Aywa, li ci yéen kaay yi, Chérif lañ ci àndal, doore ko ak L'Observateur.
Observateur daal di ñëwaat ci mbiram Sonko, Adji Sarr ak tamit baro ba, maanaam fi nga xamante ni kon mooy kuréel gi avocat yi daal di daje. Réeroo nag am na ci rek ndax ban avocat moom moo bindoon plainte bi ngir dimbale masseuse bi contre Ousmane Sonko. Yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat ak tamit bâtonnier Pape Laïty Ndiaye mi nga xamante ni moom ak plaignante bi daal waxtaan nañ seen biir. Mu mel ni kon réeroo googu am na ak tamit li nga xamante ni mooy maître Dior Diagne, dafa mel ni kon moom seetal nañ ko ci lu ni mel. Yéen kaay bi daal di ñëwaat tamit ci ñi nga xamante ni am nañ ay gaañu gaañu ci mbir yi amoon rek diggante jaww bo bi Bignona ak militaires yi, intervention yi fa amoon. Gis na ni tamit am na ci gone goo xamante ni mujj naa ñàkk bakkanam démb, am 14 at. Métital métital it yenn ci manifestation. Journal bi daal dina ci ñëwaat ci nga xam tamit ak émeutes yi lim jural réew mi ci wàllu conséquence ci koom-koom, daanaka ay milliards la diggante Auchan, Total, Sepeco ak tamit parking Colobane yeeg lépp loo xamante daal fa la musiba ba amee. Yéen kaay bi delluwaat na fa ngir rek daal ñuy xamal lam fa jëlee moom L'Observateur. Beneen yéen kaay bu ñëwaatee ci crise bi ñu fi amoon ak mi ngi gis nga ko nii, moom nag moom mooy le capitaine Touré mi nga xamante ni kon moom moo nekkoon enquêteur bi di rédiger PV kii di Adji Sarr. Enquête daal dina ci ñëwaat rek ne moom dañoo ko considéré comme ku absenté 4 fan a ngi nii, kon gisuñ ko ci gendarmerie, te boo sàgganu danañ ko teg loxo moom mi nga xamante ni kon moom mooy wàllu woowu. Ak tamit crise bi yeggee jafe-jafe ndaw ñi, gis nga ko, yéen kaay bi daan na ñëwaat ab diagnostic, ab solution boo xamante ni def nañ ko ci mouvement de défense pour la démocratie. Woote na manifestation samedi. Gris Bordeaux ngi nii moom kon song na bu baax ministre de la Justice Malick Sall mi daal di moom it tuumaal mbër yi ne kon ñoom ñoo doon manifester. Ñu wax ci Le Quotidien ak tamit ginnaaw rek Sénégal dafa mel ni mbir yi tàmbaliwaat na dund gi ginnaaw bi ñu amee ay nit ñu ñàkk seen bakkan. Bu sukkandikoo ci Quotidien, 10 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan, 600 nit am ci gaañu gaañu. Mouvement M2D moom ne dañuy manifester samedi. Ñeenti soxna nag ñu daal di leen di siif ca Kër Moussa. Ministre de la Justice moom dafa mel ni moom it mal compris lañ ko jàppee rek, ndax bu waxee it dafa mel ni kenn du ko mën a comprendre. Ak tamit li nga xamante ni mooy terreur beek li Sénégal réeroo gi nga xamante ni nemee ko noonu ko ci def mel ni balise bi kii di Yoro Dia daal dina ci bind seenam gën a leeree fii ci yéenekaay bi. Ñu wax ci beneen journal muy Le Soleil, moom it gis nga ko ni kii nga xamante technicien de surface la nekk ca UCG. Ñoom nag waa UCG nee nañ danañ rek raxasaat mbedd yi Ndakaar yi, lu toll ci 1000 agent jël nañ leen, su ko defee ñu mën a rek nettoyé waat. Mais nag lii ci Bignona moom gone ya geste bu rafet la, ñu mobiliser wu ñoom ñëpp ngir rek raxasaat mbedd yi ginnaaw ba ko manifestation yi gën a tilimal ak yàqu-yàqu yi nga xamante ni kon Le Soleil national loolu la ñu xamal la. Ñu wax ci yéenekaay bi di Tribune, jox kàddu gi le capitaine Touré mi leen fi doon wax sànq. Mu mel ni kon moom nee na rek ay principe am daal dañ ko salfaañee, moom moo tax mu daal di démissionné ca gendarmerie. Am na waxtaan moom séq ak yéenekaay bi démb. Am na kenn koo xamante ñàkk na bakkanam ci manifestation yi fi amoon fan yi seen ginnaaw, bu sukkandikoo ci boobu yéenekaay. Beneen yéenekaay di Walf Quotidien ñëw rek ci li nga xamante ni kon moom mooy marche bi gars yi nar a amal samedi di waa M2D. Nee nañ rek ñin tuddee ay otage politique bëgg nañ ñu libérer leen. Macky Sall nag moo mel ni kon l'opposition bi mi ngi koy teg boobu pression. Adji Sarr fan la nekk? Yéenekaay bi mi ngi koy laaj ak tamit ndax lii début de la fin la jëm rek ci dégâts yi nga xamante ni amal nañ ko fii ci Sénégal te mu soxal loolee di Macky Sall. Laas moom daal di ñëwaat rek ci ñi nga xamante ni ñii ay régulateurs sociaux la leen tuddee, muy kilifa diine yi. Mu mel ni rek kon ñoom dañuy sauver Sénégal saa yu réew mi naree tàbbi ci guta. Nga gis ko noonu sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, monseigneur Benjamin Ndiaye, archevêque de Dakar, Alioune Tine ci wàllu société civile bi. Gis nga ko noonu taxawaay bi nga xamante ni ñoom ñëpp am nañ ko ngir saafara ak jàmm mën a dellu si fii ci Sénégal. Le Soleil ak tamit li nga xamante ni ñëw na ci journal bi di Vox Populi ak Ousmane Sonko mi nekk ci xëtu yéenekaay bi. Lan moo tax kon Ousmane Sonko bu fekkente ni sax moom justice toppoon na ko ngir mu tiital ko nag du gaaw a yomb, ndax rek samp na ci laaj ndax mbedd meeg li nga xamante ne amoon na fii. Kii di professeur Moussa Diaw di borom xam-xam ci wàllu communication ak politique nekk ci université Gaston Berger, moom it ñëw na rek ci li nga xamante ni kon mooy Ousmane Sonko, taxawaay bi nga xamante am na ko ndax rapport de force yi ni mu ko mujj a gagné vendredi bi tamit boo xamante ni daal vendredi dëj lay doon, ñu ñaanal ñi nga xamante ni kon ay way dawlu lan ci yooyee manifestation. Kii di Moubarak Lo moom nee nan manifestation yeeg dégâts yi daal daanaka ngir Sénégal Jugaat ci nag du gaaw a yomb rek, ndax li mu am ci wàllu koom-koom. Éric Zemmour, ab chroniqueur la nekk fële ca CNews ca France, moom nee na Macron moo teg pression Macky Sall ngir mu libérer Ousmane Sonko. Le Sud Quotidien moom it daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy enquête indépendante bu war a ubbi bu wér tamit, jëm rek ci li nga xamante ni mooy nit ñi ni ñàkkee seen bakkan ci manifestation yooyu. Société civile ñi ngi engagé wu, Seydi Gassama bu Amnesty, Sadikh Niass bu RADDHO ak tamit Ababacar Fall bu GRADEC, ñoom ñëpp daal sàkku na mbir yi leer nag, mu bañ a naax saay, ndax ay nit ñàkk nañ seen bakkan. Donc enquête il faut mu am ngir ñu rendre leen justice. Ñu jeexale ko wàllu tàggat yaram. Idrissa Gana Gueye ak Sadio Mané, ku ci nekk daal sa club ba ngay football. Kii ci Paris Saint-Germain, borom lu xonq li, ma ngay football ci Liverpool. Dafa mel ne tey match yi nar a amal, Liverpool nar a daje ak Leipzig, Barça nar a daje ak Paris Saint-Germain. Ñoom daal ku ci nekk yaa ngi ci position bu favorable, ndax ale ba duma woon nan gars yi ay duma yoo xamante ne mën naa tax rek ñoom ñaari joueurs yooyu mën a qualifier ci quart de finale yu Ligue des Champions. Barcelona nekk ci jafe-jafe. Gis nga nag kii di Malick Daf moom ñëw na rek ci li nga xamante ne mooy U17 yi jëm ca Coupe d'Afrique ba ñu élim, ñu daal di koy annulé te ca Maroc la waroon am, muy ab déception buñ sukkandikoo ci sélectionneur bi. Jeexale kook beneen yéenekaay ginnaaw Record, muy Stade, ñëwaat rek ci Paris Saint-Germain comme ni ñu ko waxee ak Liverpool, jege nañ quart de finale yi. Kii nag moom remontada xëy na ndax dana am, dina compliqué trop. Gis nga ni Haaland moom, doomu Norvège bi, moom mi ngay football fële ca Borussia Dortmund. Dafa mel ni daal équipe am du mën a démb FC Séville fële nga xamante ni kon ñoom ñoo nekk ca Espagne, muy loo xamante ni lu am am solo la. Dafa mel ni tamit Juventus de Turin démb waa Porto ñoom dañ leen éliminé. Sunu làmb mu jeexalee ko ak tamit gis nga ko ministre de la Justice, c'est rare ñu koy gis ci yéen kaay bii di sunu làmb, wante tey moom it dugal na ca boppam, ndax rek génn gim génnoon ci France 24 doon accuser mbëri ne ñoom ñoo nekk ci manifestation yi. Dafa tax na kon mbëri daal dafa mel ni kon doon nañ ay kurpañ. Ministre de la Justice Gris Bordeaux ngi nii, ñoom Khadim Gadiaga, ñoom ñëpp daal gis nga joxe nañ seen xalaat ci li nga xamante ni moom mooy sortie ministre de la Justice jëm rek ci yooyee manifestation, Fati.
Merci beaucoup Chérif Dia. Mu nekkoon ci yenn kaay yi. Ci kanam tuuti ñaareelu pàcc bi, waxtu dem RFM jot na. May mun a à mercredi incha Allah.
Incha Allah, àllarba bi di ñëw ci beneen dossier, incha Allah.
Incha Allah. Tey nag àllarba la. Aïssatou Diop Fall yegg si na. Ci kanam tuuti ñaareelu pàcc bi dinañ ko dalal ci jàngat bi. Moom Aïssatou mi ngi doon toog, kon ñu nuyu ko sax bala ñoo dem. Aïssatou, ñu ngi lay dalal di la nuyu rapidement laata ñuy dem ci Babacar Fall.
Ñu ngi Maam Fati, ñu dem ci Babacar Fall seetaan.
Ñu dem Babacar Fall. Aïssatou ngi noonu, Serigne Boub tey la Babacar Fall di dalal.